Nee na lu tuuti lañ ca teg rek, Songo nga xamante ni bii moo doon lieutenant buur Njàmbur Ibrahima Ndiaye, nee na ñi daal di ñëw, daal di may xamal ni ma Ibrahima Ndiaye, maanaam buur Njàmbur, moo ma yebal, nee na sa ndigal rek lay déglu. Sa ndigal rek lay déglu ngir mën a dal di fëx mook ñoñam jëm Mbakke Bari. Nee na nag waajtaay yooyu ak soldaar si bi ko le frère du marabout borom Daaru Muxti gisee, nee na ma ci la ma wax ni ma sa soldaar si nga àndal, boo leen mënee téye fii, maa ngi lay jox sama kàddu te ni sëñ bi dana génn ci waxtu wi ñu wax. Maanaam kon yéen yem leen fii, bu leen songu Mbakke Bari. Ci waxi Leclerc, waxtu mu wax ak yéen, sëriñ bi dana génn. Nee na ma ni ko mën naa def li nga wax, waaye gis nga maag sama gawar yi, sama soldaar si jekk nañ ngir songu Mbakke Bari. Ñoom ñëpp man rek la ñuy déglu, ba ma leen di jox ndigal ñuy àndandoo ñëw, te bu boobaa danaa war sama fos jiite leen maag sama soldaar si. Bu fekkee li nga ma wax dañ na, danañu songu dëkk boobu di Mbakke Bari ci waxtu wi ma lay wax. Nee na ci loolu la tàggoog mañ ànd ak ñaari interprète, muy Fara Biram Lo ak Ahmadou Ndiaye. Moom nag day daal di jóge foofu rek, daal di wax ni ci suba sa di 10 fan, sëriñ bi la ñu waxoon def nañ ko, se rendait à moi, sëriñ bi ñëw na ci man ci waxtu wa ñu waxoon ci booru tisbaar. Kon diggante bii mu wax ni boole naa ko ñaari interprète, ca la ma Abdouloo ni woon moom day fanaan du dem, ngir bëgg la borom Daaru Muxti waxoon dañ, te borom Daaru Muxti moom xam le ni ko, xamal ko ni ko du fanaan. Ahmadou Ndiaye itam dàqu fasam, borom Daaru Muxti réer ba gindeeku ci biddiw yi, egsee fekk sëriñ bi jekk. Mooy loolee sëñ Moussa Ka di wax ni ko ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba ni ko xamal ko ni ko Jibril ñëw na biig ca néeg ba, wax na ma seeni mbir, xamal ma boot ya ay wa is yamkuru, ay wa is yamkuru moo doon boot ya, wa is yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka aw yaqtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruuna wa yamkuru Allah wallahu xayru makirin. Joojee sunu borom yónnee woon sallallahu alayhi wa sallam ba ko waa Makka di fexeel. Kon borom Daaru Muxti ba mu ñëwee la ko sëñ bi xamal ni jekk na, jot na ndigalul génn. Jibril indil na ko aaye boobu, ci la dajale njaboot gi ak taalibe yi, bàyyee ko borom Daarul Muxti, daal di war fasoo nag, daal di sant lépp lu sunu borom dogal. Kon ci la ñëw fekk Leclerc, mel na ni fa ñu ko doon xaar du Jeewal, ndax moom ma ngay wax ni le marabout, le 10, le marabout se rendait à moi à l'heure convenue. Maanaam kon gaaw bi di 10 fan, sëriñ bi fekk na wuy si na ma ca waxtu woon waxante woon. Vers waxtu yi ban la? Mu ni vers 2 heures de l'après-midi. Kon tisbaar, nous étions de retour à Jeewal. Mu ni kon bi sëriñ bi ñëwee fa mu leen fekk, ànd nañu dellu si Jeewal.